Salaamaaleykum internet bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 10 novembre 2020, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ciy ànd ak Ndiayane bi Amina Ndiaye. Maa ngi lay siyaare.
Siyaar naa la Omar, di siyaar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, te di leen dalaatal jàmm ci seen xibaaru revue de presse. Yaa ko wax nag, tey le 10, fay ma sama bor.
Ah, mi teel ngaa tembere di.
Ah, fay àtte bor fay noonu la.
Waa nag da ngay bàyyi ba ma yore la bor ma doo ko fay, ndax ak bor xeex bi kenn du ko àtte. Journal bu Record dañu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun Amina Ndiaye ci li nga xamante ne moom mooy première séance d'entraînement bu Lions yi. Waaye nag fi mu toll nii, démb Aliou Cissé dafa entraîné ak 10 gaynde, maanaam ñeneen ñi tey la ñuy ñëw.
10 gaynde la daal di entraîné loolo ci première galop bi démb ngir waajal li nga xamante ni moom moo di seen diggante ak waa Guinée. 10 yi mu départandoo nag, ki nga xamante ni dañ koo forfait woon Binguru daa daal di quitté li nga xamante ni moom moo di tanière ba, maanaam daal teewul ci li nga xamante ni moom moo di entraînement yi. Ki nga xamante ni moom moo di jonk tamit nag wuyu siwul appelu Aliou Cissé. Lu ci mënti am daal, am na ñoo xamante ni dafa mel ni sélection bi Aliou Cissé def neexu leen.
Waa dina am nu mu neex, dina am ñu mu naqari, parce que sélection moom mooy demee noonu. Ku ci nekk rek da ngay xaar ñu sélectionné la, bu ñu la woowee am wala am na ci anam bu ñu lay woowee du la neex. Waaye ñu ngi xamal que ni fi ñuy entraîné, Amina Ndiaye, wala seen première séance ñu ngi ko amee démb ca Thiès, stade bu Lat Dior. Tey incha Allahu rabbi ñeneen ñi dinañu ñëw. Leneen li nga xamante ne gis nañu ko, Amina Ndiaye, mooy Italie, championnat Serie A, ki nga xamante ne moom mooy Zlatan Ibrahimovic am na 8 buts, benn passe décisive ci 5 matchs.
Ci 5 matchs la daal di réaliser loolee, mu nekk 8 buts, 8 buts ak benn passe décisive. Ba tax na nag ñu koy woowee ci journal bi rek l'increvable Zlatan. Jamono ji daal mi ngi utiliser dooleem bu baax a baax di foncer.
Yaakaar naa ne am na solo trop, ndax kenn la koo xamante ne nii ci wàllu football am na dayoo bi te nit ñi bëgg nañu ko, moom Zlatan Ibrahimovic. Amina Ndiaye, journal bi suñu làmb la ñuy daal di ñëw, mu daal di ñëw ak ñun ci ki nga xamante ne moom mooy Bira Sène, di président bu bees bu CNG de lutte. Li mu wax nag wala li muy ñaan mooy day tàllal loxoom ñëpp rek pour ñu ñëw soutenir ko, mu daal di liggéey liggéey bu mucc ayib.
Démb lañ ko daal di toog teg ca fauteuil royal moom Bira Sène, ginnaaw ba mu ñëwee ngir remplacer ki nga xamante ni moom moo di Alioune Sarr. Démb nag daal di nay toog, waaye kaddu yi nga xamante ni moom la ñu ko wax mooy ñëpp la fi toogal. Képp koo xamante ni soxla nga Bira Sène nag, na nga jàpp ni mën nga ñëw ba ci moom wax ko li nga koy doyee, ci kaw mu nekk loo xamante ni day daal di avancer la mission bi. Waaye tamit mi ngi naan j'invite tous les acteurs ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi, ñu daal di dem rek avancer te bañ a gersu.
Yaakaar naa ne am na solo torop, Amina Ndiaye. Moo tax boo xoolee journal bu suñu làmb dafa daal di wane photo ba nga xamante ne ni ab nataal la diggante moom Bira Sène ak le ministre des sports ñuy nuyoo. Waaye li nga xamante ne ni moom la ko ministre des sports bi dénk, nee na ko mi ngi doog a commencé li nga xamante ni moom mooy mission am ci làmb.
Poignée de main bu dëgër a dëgër la ñu wone photo bi ñoom ñaar ginnaaw démb bañ koy tekk ci bërëb boobee. Matar Ba nag kàddu yi mu ko yëkkati daal di koy dénk Bira Sène rek mooy que ni c'est maintenant que commence votre mission. À partir de maintenant, ci minute bi nga xamante ni nee nañ la Bira Sène duggal ci biir bureau bi nga daal di toog rek, boobu noonee la sa mission daal di commencé. Waaye beneen kàddu yi nga xamante ne kii nii di Matar Ba yëkkati na ko di ko jëmale ci président bu bees bi mooy que ni dinaa la surveiller comme ni ñuy surveiller meew mu tàng ci kaw gaz, maanaam daal du la may dara, du la fàtte benn yoon, jox la bopp bañ a rocc làmmiñ bi, donte dina la bàyyi nga liggéey, waaye dina surveiller ba xam li ngay liggéey nekk na lu ñool ak lu làmm am déet. Tegal na ko ci tamit da nga war a bokk ci li nga xamante da nga war a ñëw indi continuité ci li nga xamante ne Alioune Sarr jotoon na ko fay liggéey. Ñëwal nga continuer te bañ a effacer di tegaat, ndax continuité moom mooy indi avancement bi. Waaye tamit une semaine la ko may, maanaam semaine prochaine pour mu daal di régler conflit yi nga xamante ni moom moo am.
Am na solo torop, Amina Ndiaye. Waaye absence ki nga xamante ne moom moo fi nekkoon ancien roi des arènes Yaxya Diop Yékini, ñuy laajte rek ndax dafa jóge ci CNG bi am déet.
Absence am daal la ñu daal di ràññee de mën kii nii di Yaxya Diop Yékini moom seenuñu ko benn ci li nga xamante ni moom moo di xew-xew bi. Loolu moo tax journal bi daal di samp ab laaj di laajte ba xam Yékini dafa daal di quitté li nga xamante ni moom moo di CNG bi am déet.
Yaakaar naa ne am na solo torop, Amina Ndiaye. Journalu Vox Populi daal di ñëw ak ñun ci Linguère, mu am coow loo xamante ne moom moo fa am diggante saw ñenn ci saoudien yi ak ñenn ci napp sàmmkat yi, mu nekk coow lu rëy.
Coow lu rëy rëy am na ci diggante nappkat yi ak sàmmkat yi fële na la ci diwaanu Linguère. Jamono ji nag ku ci nekk yaa ngi tiire sa moroom di xëcc ci coow boo xamante ne ñoo ngi ci woo autorité yi ñu daal di koy régler ci na mu gën a gaawee.
Bu ñu ko réglé wul day mën naa jur nag leneen loo xamante ne xaaruñu ko woon. Waaye leneen li nga xamante ne mbirum politique la, mbirum Idrissa Seck boobu ba tey Doo xëy benn yoon te journal du ñu koy fësal.
Saa su nekk ñoo ngi fësal ki nga xamante ne moom moo di Idrissa Seck, ndax anam yi nga xamante ni moom la duggee ci gouvernement bu bees bi. Ba tax na ki nga xamante ni moom moo di Alioune Sarr, nekk ministre conseiller bu président de la République, yëkkati na ay kàddoom di yëgle ni Idrissa Seck amul lenn lu mu def loo xamante ni jaaxal na askan bi. Deful trahison, deful loo xamante ni dafa ànd ak incohérence. Réalité politique dong la dund, bëgg a liggéeyal réew moom moo tax mu ñëw allié ak ki nga xamante ni moom moo di njiitum réew mi. Ci ak fàttali sax, moom Alioune Fall mu ngi ñuy yëgal ni bu ñu fàtte mukk ñi Idrissa Seck bokkoon na ñi créer majorité boobu noonu ci atum 2012.
Yaakaar naa ne am na solo trop, waaye moom Alioune Fall nag yemu ci, Amina Ndiaye, ndax mi ngi bàyyi xel Ousmane Sonko, Karim Meïssa Wade, mi ngi bàyyi xel ki nga xamante moom mooy Khalifa Sall.
Mu ngi leen di bàyyi xel ñoom ñëpp, ku ci nekk daal, ku ci nekk ci ñoom daal dina yëkkati kàddu da koy jëmale ci ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di opposant actuel yi fi nekk te gën cee fës, ku ci mel ni Sonko, Wade, Karim ak Khalifa Sall. Yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ñoom ci ak analyse.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne ni lu am solo lu, Amina Ndiaye. Waaye journal bu Libération itamit dafa daal di ñëw rek ak Pastef, nga xamante ne ni, Amina Ndiaye, seen plateforme bi nga xamante ne moom mooy Avenir ñi bëgg Sénégal, fi mu toll nii ñu ngi ciy doxal bu baax a baax.
Divorce officiel moo am ci Pastef ak ci nga xamante ni moom mooy coalition bu mag ba jot na, waa Pastef bu Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg. Ñoom tamit daal dinañuy quitté li nga xamante ni jot na, ginnaaw bu ñu commencé gis njuuj njaaj yoo xamante ni dalul seen xel.
Dalul seen xel moo tax Libération daal di des nag, Amina Ndiaye, ci mbirum immigration clandestine sénégalaise yi nga xamante ni ñu ngi doon jël départ fii ngir dem ca diwaanu Espagne. Fi mu toll nii nag, famille yi nga xamante ni ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñoom la journal bi seeti woon, ñu si yëkk ci ay kàddu. Waaye li nga xamante ni moom moo ci gën a fës, gën cee daw yaram, mooy Oulay Diop mooy nettali keroog bi borom këram di génn kër gi di dem. Dernier xool bi nga xamante ni xool na ko daf ko mel ni daf ko xool xoolu man ak yow tey la ñuy mujjee gisante àjj.
Adieu, comme ni nga ko waxee rek. Ba tax na deuil national bi nga xamante ni moom la suñu njiitu réew wax nañ ko def bu àjjuma jotee, incha Allah, deuil national sur toute l'étendue du territoire. Boobu nag le journal bi daal di ñëw daal ne deuil impossible, parce que mën nañ koo def deuil national ci benn fan, waaye à jamais dans nos cœurs nekk na loo xamante ni deuil boobu kenn mënu koo def. Ba tax na Ouleye Diop moom bokk na ci ñi nga xamante ni rek seen borom kër dañoo daal di dem ci gaal gi. Mi ngi nettali que ni bés ba muy demee daf koo gersu, daal di koy xool lu yàgg soog a dem. Loolu mooy wane ni maa ngi dem, mais wóoruma ba xam maa ngi ñëwaat. Loolu mooy wane ni borom këram dem na ci incertitude que ni dina gisaat njabootam am déet. Ku ci mel ni Moussa, ancien capitaine d'une pirogue, moom nag yëkkati na ay kàddoom. Nee na ñenn ci nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci bato bi dañoo dem ba commencé di délirer, maanaam daal di commencé di perdre raison, ba mujj gi dañoo obligé daal di leen di takk bu baax a baax a baax a baax ngir ñu mën a toog benn place. Beneen révélation bi nga xamante ni def na ko tamit, nee na fële na la ci diwaanu Kayaax, ba ñuy départ ñoo ngi nekkoon 162 passagers, à l'arrivée ñu nekk 85. Ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci génnee àdduna dañ doon wàccu di wàccu di wàccu di wàccu ba ni ñu génnee àdduna, ndax ku nekk xam na ni géej moom xet bu nekk moo fa nekk.
Yaakaar naa ne nekk na métit, nekk na tiis, ñu leen di ñaanal suñu borom jéggal leen. Waaye am na ñeneen ñoo xamante ne ci diwaanu Bargny la ñu jóge woon.
Am na ñoo xamante ne ci diwaanu Bargny la ñu jóge woon tamit. Boo leen xoolee, bato boobee mi ngi amoon 118 migrants, mu nekk ab pirogue boo xamante ni dañ koo nëbboon secrètement, mu daal di échoué. Échoué na. Ñoom ñëpp daal gis nañ ni ñu ci bari ñàkk nañu seen bakkan. Deuil national bi, man pour man sax dafa waroon a nekk 3 jours de deuil national, ndaxte am na famille yoo xamante ni ay ñeenti góor ñoo fa demuloo, kenn ñëwul. Am na ñoo xamante ni ñaar lañu, les frères Meng ñoo ngi ci biir, les frères Ndiaye ñoo ngi ci biir, di mastaw waat bu baax a baax seen waajur yi.
Amin, Amina Ndiaye. L'Observateur daal di ñëw nag ak ñun ci li nga xamante ne ni moom moo xew rek ba tey ci mbirum politique, maanaam ñi nga xamante ne ni ñu ngi leen di xaar ci OFNAC. Mimi Touré la, Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Mactar Cissé.
Mimi Touré, Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Makhtar Cissé bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoom la suñu njiitum réew wàcce ci remaniement bi, maanaam ci gouvernement bu bees bi. Ba tax na ñoo ngi leen di xaar fële na la ci diwaanu OFNAC, ñu ñëwaat waxaat lan moo nekk seen compte, lan moo di seen ay bien, naka la ñuy def ba am ko, comme ni ko ministre yu bari defee bu ñuy tàggatoo.
Yaakaar naa ne am na solo torop. Ñu jeexalee ko ak mbirum showbiz wala ba tey rek ñu des ci journal bu L'Observateur. Coow li nga xamante ne moom mooy xewoon ci diwaanu Almadi ci aljuma ji, diggante Sidi Diop le Golden Boy ak Wally Ballago Seck le Faramaren.
Coow la woo xamante ne nii ca Ngor la amee, waaye nag dafa am plainte bu ci jip ginnaaw bu ñu dóoree pompe à gaz ci soirée Sidi Diop. Plainte bi nag, waa kër Sidi Diop bi, maanaam waa Suba Teel, ñoom ñoo ko déposé, mu nekk plainte contre X. Waaye ñu bari dañoo jàpp ni Wally Ballago Seck moom mooy yónnee.
Showbiz rivalité moom moo amoon bu méttee métti ci weekend bi, ginnaaw ba ñaari ndaanaan yi di tëggandoowee fële na la ca Almadi. Li xewoon nag ca Five ci première guddi soirée bu Sidi Diop bi, ñëpp tegoon nañ ci seen bët. Ginnaaw loolu tamit Sidi Diop def na ab sortie, tuddul kenn nag, waaye wax na indirectement que ni li yëpp dañ ko planifié. Boobaak léegi nag am na ci ay kàddu yoo xamante ni mi ngi yëngatu, mais kii nii di Faramareen bi ak waa camp ba tey sëkkatuñu daal di ciy jëmale. Ba tax na Sidi Diop moom ci jëmmi boppam ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Subatel, maanaam daal ci label ba mu nekk, daal dinañuy dem porter plainte contre X ci gendarmerie bu Ngor ngir ñu wéyal enquête bi ci cas bi.
Yaakaar naa ne am na solo torop, Amina Ndiaye. Leeral itamit tey loolu rek la woon de.
Leeral yi loolu la woon, ba tax na cas boobu moom maa leen koy toppal ba mu sës. Lu ci mënti am tamit fii laa leen koy indil. Leeral yi loolu la woon, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen jox dig daje bu suba incha Allah. Jërë ngeen jëf.